Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ki di Jaara bu Pastef, di aku militant wu parti bi di Pastef, daal di nekk en même temps chroniqueur, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci discours à la nation bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di daan amal ci le 3 avril bi ñu daal di génn. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci Jaara bu Pastef, ne moom jëlul woon temps, amul woon jotu toog di seetaan discours son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ne lu waral li ni mel moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa sori koo xam ne moom moo ko waroon a daal di conseiller, koo xam ne moom moo ko waroon a daal di bindal discours am. Te ne kookee du kenn ku dut premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ koo dénk nguur gi, moom mu jël ko daal di koy def moomeelam. Te ne li ni mel, lu koy daal di firndeel moom mooy que ne président Ousmane Sonko ci 10 jours ginnaaw bañ leen bàyyee kaso, ñoom ñaar lañ daal di ànd daal di amal akub campagne électorale, mu daal di koy xamaleeg Sénégalais yi, ñu daal di koy tabb, daal di koy teg ci boppu réew mi. Ne loolee nag Ousmane Sonko daal di koy defal, ne du moomeelam, waaye ne akub dénkaane la. Ne dénkaane boobee nag, kii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di moom, ndax ne kookee moom moo ko cërale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu bëggoon a daal di fay naar bi xoromam, daa waroon di déglu Ousmane Sonko jëmale ko ci bépp conseil bi nga xam ne moom la ko daal di jox. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Sénégalais yi bañ daan tabb di daan fal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ëpp si ñoom xamuñu ko woon, mosuñ ko woon a gis. Donc ne ñoom lu leen Ousmane Sonko daal di wax fal leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo sabab ñu dem daal di koy sànnil seen carte. Nee nag loolee doy na ngir président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam que ne Sénégalais yi soxlawuñ xalaatam, soxlawuñ ay avis, waaye ne lenn rek la ñuy daal di xaar ci moom, moom mooy loyauté ak dévouement bi nga xam ne moom la war a daal di jox premier ministre bii di Ousmane Sonko. Nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye instant bii nii dafa daal di réer, te ne waa système bi tàmbale nañ di ko daal di wër. Te ne ku jiite waa système boobee du kenn ku dut Binta mécanicien di weng musóor ak weng jëf. Ne kookee moom moo daal di taxaw temm ci ginnaaw son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko gëmloo loo xam ne moom ci wàllu boppam gëmu ko. Nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci wàllu boppam bu demee bay daal di amal akub discours, muy daal di gis ay carton rouge di défilé ëpp ci discours bi nga xam ne moom la doon amal, ne kookee war naa xoolaat boppam, ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2 at ci ginnaaw, ginnaaw ba mu daan ànd ak premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan dàggaan kàddu askan wi, ne lu mu daan gis ci discours am bi lu ci ëpp ay cœur yu vert lañ. Ne nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu paasee ci ay cœur yu vert ba nekk actuellement ci ay carton rouge, ne war naa taxawaat nag amal akub ñàngat, daal di xam que ne ànd ak Ousmane Sonko moo ko jig ci baatin, waaye tamit ànd ak Ousmane Sonko moo ko jig ci zaahir. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ku war daaw ba ren mu daal di lay jig, ne dañ la ko tiiñal rek, waaye li ni mel amul. Ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que camarade du partem dafa war a revenir à la raison, daal di jël li nga xam ne moom la Ousmane Sonko daal di moom, daal di ko koy delloo, te moom mooy cër gi nga xam ne moom la Ousmane Sonko daal di moom. Bu ko defee kookee daal di koy gunge ci lu des ci mandaam bi, loolee daal di nekk jàmmam, waaye tamit daal di nekk jàmmu Sénégal.